Bi ko nit ñi yégee, ñu toppi ko. Yeesu teeru leen, di leen wax ci mbirum nguuru Yàlla, te di wéral ñi ko aajowoo. Ca ngoon sa fukki taalibe ya ak ñaar ñëw ci Yeesu ne ko: Yiwil mbooloo mi ñu dugg ci dëkk yi ak àll bi ko wër ngir am lu ñu lekk ak fu ñu fanaan, ndaxte fii àllub neen la. Waaye Yeesu ne leen: Jox leen leen lu ñu lekk. Ñu tontu ko ne: Amunu lu dul juróomi mburu ak ñaari jën. Xanaa ndax ñu dem jëndal mbooloo mi lu ñu lekk? Ndaxte lu wara mat 5000 góor a nga fa teewoon. Yeesu ne taalibe ya: Nee leen mbooloo mi ñu toog def ay géewi 50 nit. Taalibe ya def ko, toogloo nit ña. Bi loolu amee Yeesu jël juróomi mburu yi ak ñaari jën yi, xool ci kaw, gërëm Yàlla ba noppi mu damm leen jox taalibe yi ngir ñu séddale ko mbooloo mi. Noonu ñépp lekk ba suur. Bi ñu dajalee desit ya, ñu feesal 12 pañe. Benn bés Yeesu beddeeku mbooloo ma di ñaan. Taalibe yi nekk ci wetam. Mu laaj leen ne: Nit ñi, ku ñu wax ne moom laa? Ñu tontu ko ne: Am na ñu naan yaa di Yaxya, ñeneen ne Iliyaas, ñi ci des ne yaay kenn ci yonent yu jëkk yaa dekki. Yeesu ne leen: Yéen nag, ku ngeen ni moom laa? Piyeer tontu ko ni: Yaa di Almasi bi Yàlla yónni. Noonu Yeesu daldi leen dénk tere leen ñu wax ko kenn, teg ca ne: Doomu nit ki war naa sonn lu bari. Sëriñ su mag sa ak xutbakat ya dëddu ko. Ñu rey ko, mu dekki ca ñetteelu fan ba. Noonu Yeesu ne leen ñoom ñépp: Ku bëgg aw ci samay tànk na bàyyi boppam, gàddu bés bu nekk bant bi ñu ko war a daaj, door a topp ci man. Ndaxte koo xam ne bëgg nga rawale sa bakkan, dinga ko ñàkk. Waaye ku ñàkk sa bakkan ngir man, dinga ko jotaat. Ndaxte moom àddina sépp, lu mu jariñ nit su fekkee ne dafay ñàkk bakkanam walla mu loru? Ku ma rusa faral te nanguwul samay wax, Doomu nit ki dina la rusa xam bés bu ñëwee ci ndamam ak ci ndamu Baay bi ak lu malaaka yu sell yi. Ci dëgg maa ngi leen koy wax, am na ñi fi taxaw ñoo xam ni duñu dee te gisuñu nguuru Yàlla gi.